واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala nihmati al-iman, xalaqa al-insana allamahu al-bayan. Wassalaatu wassalaamu ala mamduuxi fi al-qur'an wal mab'uusi rahmatan lil insi wal jaan, sayyidina Muhammadin saaxibi shari'ati wal burhan, wa ala alihi wa saxaabatihi zawil hidaayati war ridwan. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yi topp seen télévision bii di Daaray Kamil TV, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islam bi gën a tedd, gën a sell, gën a matale. Di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi alfadilata Cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbakke, xalifatul am li tariqatil muridiya. Suñ boroom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ba li mu yéene liggéeyal islam, suñ boroom jàpp ndalal ko ko te mu ànd ko ak mbooleem taalube yi. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy saytu barab bi, di ci jiital Sëriñ Moustapha Jatara ak Sëriñ Xoseynu bi ko fi nekkal. Dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di jotaayu daara yi, jotaay boo xamante ni ñu ngi koy amal alxames bu jot ci waxtu wi bu 10 heures jotee. Tey ji incha allahu rabbuna ñu ànd ak jëmm ju tedd, nekk jàngalekat wante nekk yarekat, di Serigne Cheikh Sarr, yor daara fële ca Daaru Sow. Waaye itam tey incha allahu rabbuna ñu nam ma ànd ak moom ci lu yëngu lu jëm ci wàllu daara ja ak ya ca aju. Kon Serigne Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi lay seetaan incha allah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mboolem yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci télévision bii di Daaray Kamil TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. Jiital ci nuyoo bi ziyaar bi al xalifatul aam li taifati li tariqatil muridiya, Cheikh Modou Mountakha, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu wattu ko sàmm ko ba yéen yi am ci liggéeyal maam ji lépp sotti tan ànd ko moom. Sëñ Cheikh Fall, ñoo ngi lay ziyaar bu baax, di nuyu mboolem ñi ñuy àndal rek, yoo xamal ne comme noonu ko waxee rek, yaa ngi ànd ak mbokk mi di Cheikh Kane, bàyyi ko ba Touba Thiawène, di leen yëggatu ci jàng ak jàngale incha allah. Di sant bu baax ci teew gi ci jotaay bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh Kane ci nuyoo bu am solo boobu. Serigne Cheikh, dañ lay laaj sa jaar-jaar ci wàllu jàng. Kañ nga dal jàng ak foo ko dalee ak ya ca aju ci sa wàllu qiraa.
Macha allahu taala. Serigne Cheikh Kane dongob daara la boo xam ne mi ngi feeñe jamono ca dëkk bu neex Kaneen Njob, nekk ca région bu Louga. Boo bàyyi ko neex Sagata ci Njàmbur ba tolloog dëkk bu ne wax Njengi Jaw, moo jëm ca dëkk bu neex Kaneen Njob, foofu la gën a jamono. Waaye jànge nag fii ci Touba Mbacké, ci dale am njàngam ci maamu ju ne wax Serigne Daouda Kane, fa la jànge ba wàcc fa alxuraanu karim, dem ca maam ju ne wax Baay Serigne Ceyeen Kan, Baay Serigne Kan, fa la wàcce alxuraan, fa la mokkale alxuraanu karim ba bindi fa kaamil. Ci la fa bàyyi ko nag ñëw ci sunu kër waajur, di ko ñaan sunu boom yàggal ko fi lool, muy Serigne Moustapha Kan Kamal, di jaay garab wala fii xëy na du ñàkk mbokk yi xam ko, mooy sunu waajur.
Bi ñëwee ci kër gi nag ñu ne fa di sàkku xam-xam ak di bind ba Yàlla def na ñu bind fa ñetti kaamil. Waaw, sunu kaamil bu njëkk nag ñu ngi ko jox Sëriñ Xamsatu Mbàkke, imaam ca Daarul Muxti rahmatullah alayhi. Sunu kaamil bu njëkk moom lañ ko jox. Sunu ñaareelu kaamil it ñu ngi ko jox sunu wajur Sëriñ Moustapha Kamal Kan moomee. Sunu ñetteelu kaamil ñu ngi ko jox Sëriñ Saalix Mbàkke rahmatullah alayhi. Sunu ñeenteelu kaamil ñu ngi ko jox Sëriñ Murtada Mbàkke. Ginnaaw loolu daal ci wàllum xam-xam nag, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Muntaqa Mbàkke hafizahullah waraha, Sëriñ Cheikh moom jàngal nañu lenn ci téere xam-xam yi. Ginnaaw ba it daal Sëriñ Abibu ji jàng nañ fa lenn ci téere Sëriñ Tuubaa yi, ba téere Sëriñ Tuubaa yëpp Yàlla def na jàng nañ ko. Ginnaaw ba leen wee sunu gëstu dem nañ fi Dakar, benn borom xam bu baax ñu ko wax Sëriñ Oustaz Ñang, di cheikh bu baax lool, wax dëgg Yàlla moom ci wàllu xam-xam jàngal nañ fa lu bari ci téere yi mel ne ay Muqaddima siya ak Risala ak téere yëpp, wax dëgg Yàlla ci moom lañ ko jëlee. Waaw, ginnaaw ba it wéyal nañ sunu njàng Dakar, leen ci ay internat jaar na fa ci njàngale ba léegi daal Yàlla def na moom fii ci sunu màkkaanu bopp fii ci Caaween fa la nekk di fa wéyal njàngale mi incha allah.
Macha allah ci leeral yu am solo yooyu, Serigne Cheikh Sarr Kane. Ginnaaw bi nga andee sa jaar-jaar ci wàllu jàng, macha allah fi nga jaar yépp, buñ la déggee itam day mel ni waajur wi macha allah def na ci yow lu baree bari ci wàllu njàng, Serigne Moustapha Kane Kamal, macha allah.
Macha allah
Léegi ginnaaw bi nga jaaree fii yépp ci jàng, kañ nga dugg ci lii di njàngale ak lan moo la modifié ba nga dugg ci njàngale? Ndax waajur yi ñoo la ko dicté wala yow yaa am sa hadaf dugg ci incha allah?
Macha allahu taala, jërëjëf ci laaj bu am solo bi lool. Waaw, jàngale alquran karim di wax dëgg Yàlla moom day métier moo xam ne moom lañ gën a taamu ci mboolem métier yi, di métier mi gën ci métier yi, metti lool nag, metti lool nag, ndax laaj na ak muñ. Waaye suñu waajur wax dëgg Yàlla moo ko taamu ci ñun, ndax Yàlla def na biñ jógee daara ja jaar nañ ci am yaxant. Waaw, donte yàggun ci, waaye daal lim nu xamal daal bu mu sañoon moom li nga xam moom la bëgg mooy ñu yëngut ci jàngale téere Yàlla bii di alquraanu karim. Loolu daal moonu sóob ci di ko jàngal. Te it Yàlla def na dañoo bëgg xam-xam, sax xam-xam moom dañ ko bëgg, te yéene jiñ ci am xam na ne ñu ngi ko mën a amee ci jàngale alquran, ndax boo dee jàngale xëy na temps bi ngay mën a am ci di gën a mën a gëstu ci njàngale bi nga ko mën a amee. Waaye leneen loo mën a yëngu rek nga boole ko gëstu mi dëgg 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 ak wéyal sam njàngale, maanaam ni mu yombe ci jàngale alxuraan daal maanaam yombe ko ci nga yëngu ci leneen. Te wax dëgg suñu waajur da ko moom loolu sant daal mu ñu yëngu ci jàngale. Loolu daal moo sabab ñu ne ci di ci nab na bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Sarr Kane ci leeral yu am solo yooyu. Ginnaaw bi nga ñu xamalee ni waajur yi ñoom ñoo la tuuse, maanaam ñoom ñoo la xëcci dugal la ci cadre jàng ak njàngale, maanaam njàngale mi daal waajur yi ñoom ñoo la ci buux. Kañ nga dugg ci njàngale, maanaam ban at nga tàmbalee jàngale yow Serigne Cheikh?
Waaw, ci liñ jàpp day 99 noonu fekk nañu mokkal alxuraan. 99 fekk ñu mokkal, xam naa daal 2000 2020 2000 2003 daal, 2003 su ma jumu daal moom fekk na ñu soobu ci njàngale alxuraan 2003.
2003.
Waaw, su ma juumut suñu njàngale ñu ngi ko dooree Dakar. Benn sunu nijaay ñu wax Sëriñ Mor Diop jëloon nu këram ñu fay jàngale di ko yoral gone di leen jàngal. Gone yoo nekkoon xale yoo xam ne itam dan daa jàng français, waaye fan yin jàngut ñu leen di jàngal. Waaye ban doxee diir xam ne lii xaw naa kii ci ñun lan dugg ci internat yi, maanaam di ci jàngale. Waaw, Waaw, ñu jàng ci internat ñu ñuy fay.
Di ci jàngale ñu lay fay.
Yàlla defe ne am nañ ci ñoo xam ne mokkal na leen alxuraan karim ci njàngalem internat yi.
ci biir jàngale
Am na dëkk bu neex bëdd jàng, amaan na ñu ñuy topp dinu seetaan. Am na conférence bu am solo lool boo xam ne def nañ ko fa ñetti yoon, yoo xam ne bu ci ne ay dongo yu mokkal alxuraan ñoo tari Ban di def ay xafalaat yoo am solo yooyu. Yaakaar naa buñ duggee ci jumtuwaayu xarala yi danañ ko mën a seetaat insha Allahu taala.
Waaw, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ginnaaw bi nga xamlee ni yaa ngi dugg ci jàngale 2003. 2003 moom macha Allah. Kon buñ la déggee moom teel nga cee dugg lool. Xam naa ni ma la gisee nii moom yàgg nga cee def ay résultats. Léegi nag ci biir loolu, daara ji nga xamante ni moom nga sosal sa bopp, mu nekk sa daaray bopp joo xamante ni jamono bi yow foofu nga nekk. Léegi daara jooju itam bëggoon nañoo xam kañ nga ko sos, maanaam jëmmi daara ji kañ nga ko sos, ci ban année?
Waaw, daara ji moom, daara ji nga xam ne moom lan moomal suñu bopp moom, ban ko sosee yàggul lool, ndax ci internat yi fa lañ gën a def ab diir. Waaye bi nga xamee ne sos nañ suñ makkaanu bopp, njaboot gane fa, ñu wéyal ne ca internat yi di jàngale ban def ab diir, xam na ni ñu ko bëggee dëgg dëgg daal li ñu ko mën a may mooy ñu yor suñ yëfi bopp. Ci leen ubbi daara ja. Daara ji sax nag wax dëgg Yàlla am na fa ay résultats, waaye yàggul lool, ndax daara ja man na bi ko sosalee ci ñettat rek la toll. Waaw, ñettat la toll. Koor gi jàll rek def nañ conférence boo xam ne ba tey mi ngi ci jumtuwaay xarala yi, am nañ donc bu mokk Alxuraan ban sosee daara léegi ñetti at la, tari ko tari bu rafet lool. Kon foofu daal fa la daara ja toll. Ñett ban ko sosalee daal ñett at ci la war a toll.
Kon 2002 lay doon.
Waaw, Waaw, 22, 2022, waaw.
côté 2002 ngeen ko sos. Léegi daara ja jamono bi ci nombre bi fay yewwoo ca daara ja, maanaam adat bi, lim bi nga xamante ni ñoo yewwoo ci daara ji, nga yor leen lim bi nu mu toll?
Waaw, daara ji nag am na internat, am na externat, waaye suñ boolee lim bi yëpp moom war naa mat 50 xale moom.
Waaw, boo boolee ñi fa féete rek, ñi fa féete rek.
Waaw, ak ñi jàng wàcc war naa mat 50 xale.
Ñoom ñëpp boo leen boole.
Waaw, bu ñu boolee ñëpp, waaw, war naa mat 50 xale, waaw.
50 xale.
Daara
léegi waaw, ayo bismillah.
Waaw, war naa mat 50 xale. Daara ji ni muy doxee, fekkee mën naa caa ñëw. Waaw, daara ji ni muy doxee, comme ni daara baaxoo doxee rek. Waaw, jàng gaaw ba àllarba ci ngoon. Gaaw ba àllarba ci ngoon. Programme bi it niñ ko baaxoo xamee rek, maanaam gone gi door a dal basin mim, donte alif ba jiin daal daanañ ko jàngal, waaye basin mim ci ba wala dalin. Ñun nag sunu njàngalee liñ ci gën a itteewoo te gën ko ba xel mooy dongo bi lu mu jàng balaa dem da koy xàmmee. Waaw, da koy xàmmee, nga xam ne kii jàng basin mim dañuy fexe ba xam boo xam ne lii mu ne baa, waaw, nga dem ca waaw ne ko lii mu ne waaw, nga dem ca dood lii mu ne dood, lii mu ne yaa, ba mu xàmmee ko. Boo ko xàmmee ba noppi nag ci lañuy door a dem ci maanaam wàllum ijji. Ci lañuy door a dem ci wàllum ijji. Wàllum ijji itam comme niñ ko xamee ci lu bari, maanaam bi as lañuy jël, dégg nga, ba Fatiha jeex, ñu tàmbalee moom Lixlaas bam jeex, dégg nga, ñu jël alif ba jiin daal, maanaam benn masket fatha kasra dam, moo xam ba mu xàmmee maske yi. Su ko defee ñu mu jël maanaam a i i u u ba mu jeex, dégg nga, topp ba xuruf hija yee jeex. Bu ko defee ñu xool natt ak ijjam fu mu toll laal, ndax gone yi dañoo yëm ci wàllum ijji. Am na ñoo xam ne farid di leen di yomb loo, am na ñoo xam ne dañ ci def diir, waaye daal buñ jëlee a i u def a ba xuruf yi jeex, jàng mas fatha, jàng kasra, jàng dam, bu ci ne ñu jël xuruf yi ba mu jeex, ñu natt ba xam xàmmee na am déet. Bu fekkee xàmmee ne ñu commencé di boole, bu dee xàmmee wuñ nag moom, bu fekkee def na fa diir, dañuy boole muy jàng di boole di yéeg, ñuy fexe muy fe ijji. Waaw, noonu daal noonu la ñuy doxee ci wàllum ijji weeg ba sin bi.
Xanaa kon ijji bi yow yaa ko créer sa bopp, maanaam tey programme ijji bi yow yaa ko bind awale leen ci wala?
Waaw, ijji bi moom ñaar moom laay doxee moom, sama programme bopp la.
Yow yaa ko créer sa bopp, maanaam yaa bind sa téere ijji.
Waaw, maa Waaw, maa am sama téere ijji bopp, maa ko bindal sama bopp. Tey maa ngi ci am ay résultat wax dëgg Yàlla, ndax néew na dongo bu ma yor 3 weer te feru ijji.
3 weer.
Waaw, 3 weer néew na dongo bu ma ko yor te feru ijji moom. Loolu moom nekk na lu
Kon ijji, maanaam fer ijji gi yow da nga ko takk ci 3 weer.
Waaw, 3 weer.
Force 3 weer moom. War nga cee mën a fer ijji.
Waaw, 3 weer, waaw, 3 weer daal moom dongo bu ko am ci man. Donte nag am na ñu koy am te du nag seen fi seenu ijji des. Am na ñu ma xam ne danaa yor 3 weer seen ijji des, waaye su boobaa dañuy wéyal njàng ma, dégg nga, muy boole ma ci bàyyi wàlla xel ijji bi daal. Waaw, waaye du ne nit ki dama koy yore feru ijji rek faaw dama koy téye ko rek noonu Njàng am njàngam rek loolu di xaar loolu moo ñaa man doxale ma noonu.
Masha Allah.
Waaw, doxale ma noonu, waaw, incha Allah.
Léegi ñi fay jàng di ñibbi ñoom ñaata la ñuy fay bu dee jàng ñibbi?
Waaw, bu fekkee fee na jànk ñibbi moom 2000 leen di joxe.
Ah, 2000.
2000 leen di joxe.
Masha Allah.
Waaw, àllarba 10 dërëm. Waaw, moom 2000 leen di joxe moom.
Interne ñi def internat.
Ñi jàng wàcc internat yi moom 4000 la góor.
4000.
Waaw, bu fekkee jigéen 5000. Waaw, noonu Noonu lañuy doxee incha Allah.
Masha Allah. Foog kooku moom taw feex am na ci moom, ndax Tuubaa gi moom neewaana ay jàng ñibbi yuy fayu ko ay 2000.
Waaw, dégg moom koy wér na, macha Allah.
Ñi ci ëpp ay 3000, ay ay 4000 yooyu noonu.
Dëgg la.
Am na sax ñu dem ba 5000 ci jàng ñibbi.
Wér na. Wér na, wér na, macha Allah.
Loolu moom jàppandalu alquran la ak yërmande dëgg.
Waaw, dëgg dëgg dëgg. Te xam nga alxuraan tam téereb njub la, téereb yërmande la. Waaw, ñi ci jàng tam war noo ñi koy jàngale war noo sóoraale tam ñi néew doole.
Ndeysaan.
Waaw, ndax internat am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool, waaye yéene nañ ko, waaye wax dëgg Yàlla xëy amaana seenu man yeggu ci. Waaw, ndax leen ni na ma sax maanaam 20 000 francs ci internat bu, ndax boo xoolee li muy lekk nit ki moom 100 moom lu mu néew néew dana ko lekk ci bis bi. 100 moom faaw Te tey man waaw, lu mu néew néew dana lekk 100 ci bis bi.
100. Ci bis bi moom xale
Ci bis waaw, xale bi nga yor. Lu mu néew néew da nga fere ci moom 500. Ah, léegi nag boo loolu boo ko génnee nga xool ko ci weer wi, daanaka li mu joxe da koy lekkaat rek. Waaye itam faaw ñu sóoraale ñi nga xam ne dañoo néew doole daal ci njàng mi. Ndax alxuraan Yàlla danoo sant maanaam jàng ko, dégg nga, jàng faaw des ko war di ko jàng julli ñi. Kon ñun ñu koy jàngal faaw ñuy jéem a di ko yaatal ba ñëpp mën koo jàng.
Dawal ci yërmande.
Waaw, dawal ci yërmande. Ginnaaw Yàlla ne Alim an sayakunu minkum marda, dégg nga, wa aaxan yadribuna fi la yabtax min fadlillah wa aaxan yuqaatil fi sabilillah, waaye dana faqroo ma tayassara min alquran.
Arrahman.
Waaw, am na ci yéen ñoo xam ne danoo feebar, amaana feebar mën na leen dal. Am na ci ñoo xam amaana yitte yi bari na ba saa su ne ñu ngi topp ci yitte yi. Am na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi xeex ci yoonu Yàlla. Waaye lii lépp teewul moom Yàlla ne faqroo ma tayassara min alquran, teewul mu ne jàngale la jàpp nañ ci alquran. Kon nag ñun ñi nga xam dañ ci yëngu war nañ cee def ak jàppandal ba julliti Yàlla yépp maanaam man koo jàng, ñaa am ak ñi néew doole ñëpp. Moo tax daal ñu def ci ak jàppandal bu baax. Buñ bu kun xool ba xam ne amoo loo mën a joxe it, dañ lay jàngal te Yàlla rek tax.
Ah, kon bari ngeen ci cas yu mel noonu.
Waaw, am naa ci ñoo xam ne Waaw.
xamante ni ñu ngi ci biir daara ji di internet. Mais daanaka duñ fay.
Waaw, duñ fayuñ dara. Am na ñu ne ci biir daara ma yor leen seen dund ak lépp te joxewuñ dara. Waaye day liggéey suñu borom, liggéey Sëriñ Tuubaa ci téere bi di alxuraan karim ak bëgg mu yaatu ci mboolem jullit ñi.
Waaye loolu ay moom ay benn benn la ci.
Waaw, du ñëpp, ay benn benn la, du ñëpp.
Bariwul fa lool lool.
Déedéet, bëriwul fa lool.
Loolu bariwul daara yu koy nangu.
Waaw, bëriwul fa lool, bëriwul fa lool, ndax itam xam na comme daara ni ñu ko yéene dëgg buñ ko mënoon, ndax daara ban koy samp sax yéene jën amoon dëgg mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ci dëkkam bii. Nga ne daal donga yi fa seen a dund ak lépp maa ko yor te duñ joxe dara, ñoom ñëpp loolu la sama yéene. Waaye kon man-man bi xëy na eggut foofu, ñu ci dox ndànk-ndànk. Ah, di sàkku ci yéen mbokk yi ñaan na ci ba ñu dem a dem ba mën a jàngal nit ñi gratuitement, nga xam du joxe dara, jàngal leen rek liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan kay moo suñu yéene daal.
Am na solo trop, macha Allah, ci leeral yi. Maanaam niñ la déggee moom ci sa daara jee moom daa mel ni dawal gi nga ciy dara dawal yërmande moo gën a bari. Te loolu tamit suñ daara yi war nañ di ko donn ci téere bi daal, ndax téere bi téere bi yërmande la. Dafa am benn aaya boo xamante ni dama koy fàttaliku lu bari ci alquran, muy arrahman allama alquran.
Macha Allah, macha Allah.
Ngay gis suñu borom subhanahu wa taala bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis baat bi mu jëfandikoo arrahman, arrahman di yërmande kese. Léegi ki nekk yërmande kese nag moom bu la jàngalee téere bi, yow baatu yërmande googu war nga koo copier ci suñ borom.
Macha Allah.
Maanaam ba nga xamante ne yow ki ngay jàngal da ngay wan xale bi yërmande, waaye même ngoy juri xale yi tamit da nga leen di war yërmande gu mat sëkk ci bu fekkente ni seen doole demeewut noonu.
Dëgg dëgg.
Waaye dina la laaj maanaam tey programme njàngale xëy na sax yaa ngi ko doon junj, waaye dese nga ci xóot. Maanaam tey buñ bëggoon a xam waxtu kii bi ngeen di dugg, lu ci mel ni tey waxtu njël bi ban heure ngeen di yeewu, ndax 4 heures ngeen di yeewu wala 5 heures, ndax am na ci ñu yeewu 5 heures, am na ci ñu yeewu 4 heures, ak temps boobu nan ngeen ko programme yu ni mel.
Waaw, bu fekkee wàllum programme buñ ko dooree ci fajar gi, noo ngi yeewu 5 heures, 5 heures mooy we. Waaw, 5 heures mooy we, ndax xam nga 20 minutes yi dañ ciy sóoraale gone yi yee leen ak jóg gi, daanaka bala noo jóg bay dem ca wana bay jàpp ak ñëw toogaat, 20 minutes yi moom daanaka day jeex. Bu fekkee yenn ci ndongo yi sax am na ñoo xam ne maanaam danoo bari pexe, dañuy mel ni xaw a maanaam jëlaale temps bi daal.
Bu ñu yeewoo fajar, au lieu ñu jóg rek dem ca wana wa jàpp dem toog, faaw ñu ne fay mel ne kuy xaw a ci temps bi noonu. Moo tax ñu jóg 5 heures moins 20, nga xam ne ba noo waaj ba nopp 5 heures day jot. Léegi buñ jàngee, ñi jëloon seen bind, maanaam ca ñi nga xam ne ca marax fekk nañu yoroon bindu bees, ku ko mokkal ci 5 heures gi da nga koy tari. Ku ko mokkal ci buñ jógee nga jàng ko tuuti rek da nga koy tari. Su ko dee nga ne ci sa bopp saar. Ñi nga xam bu nee ba julli suba daal, ñi nga xam ne moom tari na seen bind ba ne ci bopp saare, ñoom dañuy wàcc. Léegi nag ñi nga xam ne tëreegu noonu nag moom, ñoom dañuy wéyal ba 7 heures. Waaw, ba 7 heures jotee daal moom dañuy daal di da leen may ñu dalluwaat. Waaw, ko dee bu dalluwaatee bu 8h30 jotee ñu fëgg leen ñu ne ca ndékki ya. Léegi nag bu ndekkee ba bu nee ci ndékki la avant 9 heures daal wala 9 heures 0 moom dana daal di mën a duggaat ci njàng mi. Léegi bu ñu duggaat itam bopp saar yi lañuy jàng. Bopp saar yi nga xam ne tari woon nañ ca fajar ba ne woon ca bopp saar ya, suñ duggaatee tuuti rek ñoom dañuy daal di ñëw tari, ndax ñoom doonoon ko jàng ca fajar. Ñi nga xam ne nag bu danoon ne 9 heures gi lañ door commencé bopp saar yi, dañ leen di bàyyi ñu doxalub diir. Su ko defee nag ñi nga xam ne tari nañ ca ña doon jàng fajar ca teeloon tari bi, ñi nga xam ne bu duggaatee tari nañ, ñoom it maanaam dañ leen di bàyyi loo xel muraaja bi ñu war a jàngoon. Su ko defee nag buñ doxeelee ba lu mel ne ay boor yi 11 heures, ñi nga xam ne tëreegu noonu bopp saare dañ leen koy téel. Am nan fa ñoo xam ne mokkal nan, am na gone gu mokkal daaw ba tari Alxuraan, tari ba yaakaar naa mi ngi ci jumtukaay xarala yi, ñu mokkal ba ma ngay bind sax, mi ngi bind fi mu toll nii. Ñoom lañuy jox ñoom it ñu jàpp ci wàllum téele yi daal. Xam naa daal buñ ci nekkee daal une heure daal moom day midi demi daal day fekk moom li cëpp moom ñu noppi. Daanaka ñi baaxoo ñàkk tar rek moo fay des. Waaw, bu une heure moom dañuy wàcc. Waaw, ñu mokkul moom dañuy wéyal jàng ba 1h30.
Ñu wàcc.
Waaw, ba wàcc. Ndax man njàngale damaa gis na njàngale daanaka man amoo ko heure wàcc man saa jëm heure wàcc daanaka awma ko man. Waaw, xanaa gone yi noppi rek. Waaw, ndax fii heure wàcc léeg-léeg mu jot, léeg-léeg mën ngaa am tënk-tënk bu gàtt, heure wàcc jot xale yi du fekk du noppi, wala sax ñu ci bari duñ tari. Xam nga mënu leen fa bàyyi mokkulu nga dem di wàcc te naan heure wàcc jot na. Heure wàcc moom daanaka man naan daa xaw naa awma ko. Waaw, gone yi daal bu noppee daal ma wàcc. Ndax fii de 1h40 sax léeg-léeg mu fekk ma ca daara ja ma ne ci njàngale mi. Waaw, 1h40 léeg-léeg bu fekkente ñi nga xam ne danoo nangu dëgg dëgg dëgg, nga xam ne danoo gàntal daal. Waaw, léeg-léeg 1h40 sax léeg-léeg mu fekk ma ca daara. Waaye 1h30 daal bu jotee moom day daal di wàcc moom. Waaw, lu ci dul ñu dëgër dëgg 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 dëgg, waaw, ñooñu moom day laaj ak taxaw leen. Ndax xam nga njàngale it bu fekkente ne comme ni ñu ko bokk xamee, ndax li may wax it yaa ma ci ëpp xam-xam, xam naa ñun dañ ci kii rek, waaye yaa ma ci ëpp xam-xam. Bu fekkente da nga ne heure bi que bu jotee ñëpp dañuy wàcc, ñu mokkalut ñu mokkalut, loolu moom nekkul xekma ci ñuy góorgóorlu. Ndax heure boo xam ne bu jotee ñi mokkal dana war wàcc, bu ko defee ñu mokkalut toog fa, toog googu ñu fa toog gis seen moroom wàcc, da leen di def ak soññ bu boo léegee amaana dana góorgóorlu.
Da nga punir daal, mais punir yu yàgg daal.
Waaw kay, waaw, moo tax waaw, loolu laa jublu.
da ngay punir xale yi ay waxtu kii la Mais doo leen punir ba mu àgg ci ñàkk añ tamit loolu.
Ah déedéet déedéet, ay déedéet, loolu du ma ko def moom. Waaye ñàkk añ ay kon ndax xam nga dama bàyyi xel na wér ga ñëwoon ca nit yi démb ñëwoon ci nit yi tey, rawatina xale gone tey yi. Moo tax mbokk seen daara yi ak mboolem ñi yëngu ci wàllum jëflante xale ci njàng nan bàyyi xel lool. Fi mu doon ni gone yi démb ci daara démb la nga daa def nit mu jikko, am na ñoo xam boo leen ko defee tey mën naa am du leen jig. Ndax lu mel ne ay sukkuloog taxawloog yenn ci heure yi, ndax nit ñi ñu ci bari fi mu toll nii saan dafa bari fi mu saan, te fii ne ñaar koomi saan xiif da ko yomb, léeg-léeg sax bu xiifee da ngay mel ni kuy miir. Waaw, mel ni kuy miir, loolu saan da koy. Léegi nag bu fekkente ne gone gi xam naa moo am ko, boo ko sukkuloo wala nga taxawloo yenn heure yi mën naa daanu wala mën naa am ay jafe-jafe. Moo tax yooyu mën naa ba xel daal. Waaw, maanaam sukkuloo yu mel noonu moom, wala nit ki nga naan ko bul añ ak yooyu moom ndax dëgg Yàlla dafa yomb noonu.
Day mel nag buñ la déggee yow daara ji yow rek yaa koy taxawul sa bopp. Ni ma la déggee nii, wala am na ay jàngalekat yoo jël di leen fay, wala àggagoo ci niveau boobu?
Waaw, daara ji nag xam nga yàggul lool, ndax man yàgg naa ci njàngale, waaye nag ci internat yi laa newoon. Ndax daara ji ma bàyyi ko samp sama daara ji muy bëdd jàng, def naa fa diir. Waaw, ndax war naa fa li ma 5 at. Waaw, bëdd def naa fa diir. Waaw, am fa ay résultat nag. Waaw, man naa ñu ngi may seetaan. Waaye bu fekkee fii ci makkaan mi nga xam fi laa nekkee ni moom, jëmmi kër ga moom baa ko jëmmi kër ga rek ba moo sant nga xam ne muy sama makkaanum bopp, alhamdulilah rabbil alamin. Biñ ko sancee léegi war naa mat 6 jàpp 7 at.
Waaye daara ja moom ci jëmm moom 3 at rek ci la war a toll.
Kon sàcc nga kër gu lu yàgg te defoo ko fa daara.
Waaw, sant naa kër gu lu yàgg te damay ne ci internat yi di jàngale di ñëw. Ah, maa ngi profité nag di sant sun borom, waaye di sant nag wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Cheikh Thioro ñëw na fa fan yi jàll.
Sëñ Cheikh Thioro.
Waaw, honorable député.
Ah waaw.
Ñëw na fa daara ja ba ànd ko am ñu àndal yéen ci ay mbokk seen daara.
Macha Allah.
Ba am na loo xam ne naan na ko ca daara ja. Loolu maa ngi profité wax dëgg di leen sant di leen ñaanal. Waaw, ndax naan ba mel ne daal ña ngay mool sax. Waaw, ña ngay mool daal.
Loolu yënguwaale ci wàllu politique wala da ngeen xamante ne rek par kii?
Waaw, déet, politique nga xam naa, xam nga politique moom doxalin rek la, ndax fi mu doon ni képp ku yor kër rek yaa ngi politique. Politique ñu moom a doxalin la rek. Képp ku yor kër rek yaa ngi politique. Waaw. Ala kulli haal xamante suñu xamante moom Yàlla nga ko jaar ay mbokk seen daara.
Kon daal su ma la déggee amagoo mustawa pour mën a jël ay niveau pour mën a jël ay jàngalekat daal, àggagoo ci doole jooju daal. Yow fii nii yow rek yaa fa nekk ak xale yi rek.
Waaw, fi ñu toll nii ma foofu loon toll moom amagun, waaw, amagun doole daal.
Ndax am nga ay donga yu mokkal yoo xamante ni jamono yi nekk nañ ay xofaas yu dëgër?
Waaw, am naa ko bu baax a baax sax, waaw.
Bari nañ.
Waaw, maanaam nag fi ñu toll nii kenn ci la toll. Bu dee ci daara ji, bu dee daara ji nga xam ne man maa ngi koy door a sanc. Bu dee ci daara ji Waaw.
waaye nga nekk nii. Kenn rek nga amagul.
Waaw, kenn la amagul, waaw. Ak maanaam kenn ki moom maanaam wàcc na waaye day toppaat. Xam nga daal wax naa ci 3 at rek ci la war a toll. Waaw, daara ji nga xam ne moom laa ubbi saa bopp nii moom yàggul lool. Waaw.
Kon conférence bi ngay def foofu noonu.
Bii jàll ni waaw.
Waaw, léegi moom lu tax nga koy def? Comme que yow benn
Waaw, ki mokkal daaw loolu ko waral.
Ah waaw.
Ci koor gi xam nga ki mokkal da doon def, da doon tare ginnaaw, ndax ki avant ñu def conférence yi nag doon ko yóbbu ci ay bokk sëñ daara fii ci dëkk bi. Ñu teel ko. Waaw, ñu teel ko kaamil bi.
Ba mat.
Ba mat. Léegi nag ginnaaw bi nag ñu xam nga loolu day baax nga tere ko ci kanam mbokki donga yi ak mbokki dëkkandoo yi. Waaw, dégg nga, loolu moo tax ñu organiser conférence boobu ñu doon def.
Ah, moom daal sabab ci sababam ci nga organiser conférence boobu moom moo ko waral.
Waaw, ci sababam ci la.
Léegi bu ñëwaa léegi yaa ngi produit waat ñeneen pour déwén.
Waaw, incha allah, donga bi ma àndal ne moom wàcc na ba mi ngi toppaat.
Macha allah.
Waaw, wàcc na ba mi ngi toppaat. Waaw, incha allah taala.
Léegi ku mokkal moom da nga koy libéré wala day continuer ci daara ji di jàng xam-xam wala?
Waaw, bu fekkee jamono tey ji nag moom jamono ni muy doxee moom ñu ci bari ci waajur yi dañuy yàkkamti xale yi.
Waaw.
Waaw, léegi moom nga téye ab dongo ni ci daara nii moom loolu moom fi ne muskila bu rëy la daal. Waaw, ndax ñu bari bu mokkalee rek moom doon du lu gën nag. Waaw, du lu gën, waaye waajur yi daal xam naa néew na koo xam ne daal moom dan bàyyi na doom, muñal na doomam ci daara ji mu mokkal. Dégg nga, ne fa jàng xam-xam, rawatina jàng nu ni jàngalee, loolu it moom néew na ci fi mu toll nii. Ci bari daal bu mokkalee moom dañ koy yàkkamti moom. Waaw, moo tax fii ne bu njëkk sax daara yi nit dadaa mokkal, dégg nga, yor daara ji wala nga yor fi ab xalqa ci biir, dégg nga, xam nu ni jàngalee sa Alxuraan gën a dëgër, ngay di bindal gone yi di leen téel, dégg nga, Alxuraan ñi gën a mokk. Loolu moo tax ñu mokkulu démb ñu ci bari ñoo gën a dërle ci mokkal tey, ndax ñàkkam boo xam ne dañ leen ko yàkkal. Moo tax daal moom ku ci kii moom ku ci wàcc, dégg ku ci mokkal moom bu la sa waajur kii moom dañ lay daal di kii insha Allah taala.
Xanaa kon yow amoo ñuy yalwaan ci biir am ñëpp dañuy internet wu, amoo benn ndongo bu yalwaan?
Waa, am naa ay externe, waa am naa ñuy yalwaan, waaye itam seenum yalwaan moom taxul mu demee noonu, ndax ay ndey daal lan am.
Ah waaw.
Waaw, ñoom seenum yalwaan moom daanaka dum yalwaan.
Lu am solo nag.
Ndax kenn ku ne ci ñoom daal léegi fexe naa ba lijjanti ba ku ne am nga foo xooy daal da nga faa tegu pot. Léegi bu heure xewlu jotee Da ngay dem rek jël sa pot indi ci daara ji.
da nga dem jëli ko. Macha Allah.
Xewlu. Reer tam noonu la. Daanaka ñoom seen yalwaan moom taxul ñu naan yalwaan.
Macha Allah.
Waaw, yalwaan mi nit wax dëgg doonul lu ma gën a ca dëgg-dëgg. Loolu sax fii ne su sama kattan eggoon du demee noona. Ñoom ñëpp dañuy toog lépp ma leen ko ma warlu leen ko.
Macha Allah.
Waaye comme da nga sos daara ji doole ji bëreegul.
Sayaj'alullah
Waaw, te amaan na waajur yi ñoom it yi la doon seen yéene seen doom toog ñu joxe fay internat, waaye amaan na jëkkuñ ko ñoom itam. Moo tax ñuy xool buntu bu yombal boobu daal. Waaw, di doxe noonu daal. Waaye ñoom seen pot daal mënuñu xëy jëli.
Xam naa temps bi mi ngi dem donte dañoo teewul te tàmbali nag.
Waaw, dëgg dëgg dëgg.
Léegi tey sa kàddu yu mujj yoo xamante ni danga koy def jëmale ko ci lu daara ji aajowoo, loo xamante ni daara ji aajowoo na ko, nga bëgg ñu la ci jàppale.
Waaw, incha allah, xam naa émission bi gu nooloo tax xamee ne xëy na gàtt gee tax. Moo tax sax daal liñ bëggoon leeral dëgg-dëgg, ah buñ ko ci leeralee waxtu wi day kii daal. Waaw, day jeex xëy na, waaye wax dëgg Yàlla émission bi ñu fekk am na njëriñ lool, ndax dolli ko na ci bu baax.
Waaw, bu dee ci wàllum daara ji nag moom, alhamdulilah rabbil alamin, jamono ji wax dëgg Yàlla dañoo itteewu woon am mbaar jamono yële ci ginnaaw, waaye nag suñu borom def na ci tawfiq ba ay mbokk taxaw nañ ci ba fi ñu toll nii moom am nañ fa am mbaar mu baax wax dëgg Yàlla. Donte mbokk yi fa ñëwoon na am nañ ci yeneen yéene yoo xam ne waxaan nañ ko fa ne bëgg nañ ko faa def ca daara ja, lu mel ne ay potay ciment yi gën ko yëkkate yu mel noonu. Waaye laa koy xalaat daara ji daal wax dëgg soxla nañ fa ay jàpp, ndax daara moom dafa baaxoo am ñu ci jàpp. Waaw, loolu da koo baaxoo. Waaw, ndax Yàlla def na daara ja maanaam clôturé woon lépp lépp daal. Am na wet goo xam ne xëy na am na fu desani, am na foo xam ne desani na. Néeg yi wax dëgg Yàlla bu nu mënee am ku ñu jàppale mu gën a dolli ko, ndax xale yi gën a ne ci condition yu gën a baax. Ah, loolu ñu koy aajowoo, di ko sàkku ci mbokki jullit yëpp rek wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Léegi looy ban wasiya ngay def jëmale ko ci mbokki sëñ daara yi, sa mbokki sëñ daara yi, su ko defee ñu tëje foofu incha Allah.
Alhamdulilah. Waaw, mbokki sëñ daara yi de moom li leen dénk di ko dénk saa bopp mooy gën a sellal ci liggéey bi, tey jàngale alxuraan ñu koy jàngale te Yàlla tax. Waaw, te Yàlla tax nag waxin la. Waaw, maanaam bu nu ci am am rek ba, ndax alxuraan képp koo xam ne danga koy jàngale am koom rek rek bala ci mën naa am doo ci yàgg, wala mën naa am sellal ga dana des. Kon sa yéene ci téere bi daal da nga ci jiital liggéey suñu borom subhaanahu wa taala, amal yéene jooju nga xam ne koo xam ne seen nga ba man ak manam egg ci mu mën a maanaam wàllu masla man ko matal, nga ànd ak moom ci. Koo xam ne seen nga ba xam ne bëgg na ko waaye mënu ko, da nga koy jàngal ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax alquran kat maanaam li Sëriñ Tuubaa ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabxi najaata fulku. Te wax na beneen ne rabiha abdun yaqra'ul qur'ana wala jinaani la yura zam'ana. Bénéfice na bénéfice bu rëy jaam bi nga xam ne day jàng alquran te ëllëg yowmal qiyaam du dajeek maanaam maru ñàkk liimaan. Kon nag wax ne inna tilaawatal kitaabi mulku, waaw, jàng alquran nguur la, rawatina nga koy jàngale. Kon daal dénkaane boobu moom ñu gën a sellal ci liggéey bi rek, moom daal def ko te Yàlla rek tax, te bañ cee jiital am koom rek, ndax loolu mën naa ba xel baax a baax, dana tax nga gën cee sawar, waaye dana tax liggéey bi doo ko tënk ci jamono wala kii joxe ne wala kii joxewul, waaye lépp lépp da nga koy maase sellal rek. Loolu ñu ngi koy seetu baax ci mbokk sëñ daa, waaye ak soñ la rek laa bi rek boo xam ne dafay jóge ci seen mbokkom dong. Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Sarr Kane ci kàddu yi, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte ak kontaante bu baax nag ci yaatal gi ak wuy si gi, macha Allah. Ku nekk xam na ni jamono bi moom sëñ daara moom jotam yombut, ndax jamono bu nekk mi ngi bëgg a wéetoo xale yi di ci ndab na bi. Kon boo ñu mayee ci sa temps ba ñëw fii ci daara ji, loolu wax dëgg Yàlla dañ ci am mbégte bu rëy ak kontaante. Waaye itam jërëjëf ci wasiya bi nga xamante ni muy dénkaane bi nga xamante ni jëmale nga ko ci sëriñ daara yi. Li ci gën a am solo mooy baat bi nga leen dénk muy ñu jiital ci sellal, ixlaas, ndax ixlaas mën naa ni mooy buntub lépp, maanaam lépp lu baax looy sàkku rek boo ci jiitalee ixlaas dafay daal di am barke te dafay am mucc gu rafet. Gis nañ itam macha Allah bayit Sëriñ Tuubaa yi nga indi mooy wax ci alquran ak yu ni mel, yooyu tamit sëñ daara yi war koo bàyyi xel, ñu bañ a yàkkamti daal. Moo xam ki yor daara, moo daaray boppam jëm elal abat, wala ki nga xamante ne xëy na àggagut sax ci yor daaray boppam, mais mi ngi jàngale ci internat yi ñu koy fay, ndax ñoom ñëpp ay sëñ daara la, ñoom ñëpp kum ci mën di doon daal nga jiital ixlaas. Kon ñi ngi lay jaajëfal bu baax ci dénkaane boobu, waaye di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni itam ñoo ngi doon topp jotaay bi, doon ko seetaan fii ci seen télévision Daaray Kamil TV, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje incha allahu rabbuna ba alxames bii di ñëw ak ci baneen sëriñ daara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
والتفهيم واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله دأبا.